Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu population wu Richard Toll, population wu département de Dagana yëpp ak yu Sénégal, di jël ci bis bu tedd bu nu génn, di ziyaara ñëpp, kilifa diine yi ak aada yi, di ziyaara population wu Richard Toll yëpp ak département bi, di leen baalu àq, di leen baal àq. Nu jóge ci Tabaski, Yàlla na sunu Boroom nangu ñaan yi ci ñaan yëpp, yokkute pour population bi, yokkute pour askanu Richard Toll ak Sénégal yëpp. Nuy jël nag nu commencé campagne électorale ci tey, démb ci guddi, mu war a dem fii ba le 30 29. Nu ñaan Yàlla sunu Borom mu may nu nu def campagne bu ànd ak jàmm, ànd ak dal, te muy ci intérêt population yëpp. Loolu nag moo tax tey nu war a commencer nu, comme ni ngeen ko xamee, ma nekk tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département Dagana. Nuy woo ñëpp ci li nuy waaj a commencer, di woote parce que sunu jàmp na ndax Tabaski bi. Nu war a commencer campagne bi fii ci Richard Toll ak arrivée tête de liste nationale muy Mimi Touré, madame le premier ministre, mercredi ci 10 heures, gannaaw suba le 13 ci 10 heures. Nu ci woo ñëpp. Élection yi nag, enjeu yi xam ngeen ko. Coalition Benno Bokk Yaakaar ak élargi ak tous les responsables nu ànd ci. Donc nuy woote pour le 13 à midi, mais département bi yëpp, parce que c'est un meeting départemental. Nu ci woo ñëpp. Xam naa ni ci biir campagne bi daanu amaat yeneen occasion pour ñëw ci ay poñ li nga xam ni président de la République Macky Sall réalisé na ko fi ak ay mbébétam ci département Dagana. Li nuy woote nii nag, ñoo ngi koy woote ci turu responsable département bi yëpp, du coalition Benno Bokk Yaakaar. Meeting bi mi ngi am ci Richard Toll départemental, di am fii ci gîte d'étape, ci terrain bi nekk gîte d'étape, ci 10 heures mobilisation bi, mise en place bi di commencer ba 11 heures. Donc ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.